Leen ak jàmm. Mbiri François Mancabou amaatu lu bees tax yéenekaay yu bëri di ko leeral. L'Observateur ne François Mancabou dafa bokkoon ci ñi nu jàppoon te tuddoon leen ci mbiri force spéciale yi, mu mujjee faatoo ca loxoy takk dere, waraloon ba ak njabootam ne duñ ko suul lu dul ne lépp dafa leer. Journal Futurs Médias bi ne fi mu toll nag, ñoom njaboot gi jot nan këyit gu leen di may ñu mën a jël seenu néew dem suuli ko. L'Observateur ne am na itam ay prélèvement d'analyse yu am solo yu ñuy amale ca France. Enquête yéenekaay ne néew François Mancabou kay duñ ci mujjee amal ab contre expertise. Les Échos ne lu mënul nekk la, te nag ay xeltukat nekk expert ñoo ko wax boole ci leeral ko. Tribune yéenekaay ne lu ci mën di am daal, njaboot gi jot nañ seenum néew ndax Yàlla François Mancabou mën a tëdd noppalu. Keneen ku nar a tëdd noppalu ba faaw moo di Mohamed Dramé. Journal Bés Bi Le Jour ne doomu Sénégal la bu takk der ya nekk ca Dortmund ga ca Allemagne dóor bali fital ba mu jaare faa ñàkk bakkanam. Naam ne moom Mohamed Dramé am na ñu wax ne àndutoon ak xelam. Faatu yu bëri boo moytuwul dina am ca hôpital Aristide Le Dantec maara day taali. Direct News moo ko wax. Journal bi ne bugguñu woon a nekk magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la ñuy doon, ndax ne hôpital ba ak toxal gi dañ cee war a wax lu leer, def ci itam lu leer. Lu ko mooy ci àccam la nar a mujjee. Lii quotidien liy dëgg daal moo di njàqare am na ci njabootuk malade ya nekk ca hôpital Aristide Le Dantec, taxit nelawatuñu ba yandoor. Ñeneen ñu nelawul ba yandoor moo di askan wa yeewoo ca zone de captage. Le Soleil national ne ndoxi taw ya bokk na ci li leen sonal, waaye itam ndox mi nga xam si moom la ñuy jëfandikoo andil na leen i jafe-jafe. Jafe-jafe ci wàllu politique moo di nga nekk ci làng gi dem ba xamatoo foo jëm. Journal L'Info ne taxawaay boobee bëri na jamono ji ci waa Benno Bokk Yaakaar, jural itam fi mu toll xel ñaar seen njiit di président Macky Sall, ndax nag bëri na ci ñoom ñaari élection yi nu génn dañ leen a dóor ci seeni gox. Tax journal bi ne ndax Benno Bokk Yaakaar xeeñul sëy buy waaj a tas. Walf Quotidien laaj la bu mata laaj, ndax nag nguur gi fi nekk ak i alliéem seen taxawaay bi weesu ci élection taxul ñu nar a am taxawaay bu rëy ca péncum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Direct News ne kenn ci ay alliéem ñoom waa nguur gi di Oumar Sarr nekk ministre, moom ndaanaan dëgg la, ndax nag yéenekaay bi nee na saa su nekk mooy dégg daali ci ab goxam. Tax journal bi jàppe ko brak ba ca Waalo. Fara Wàdd Njaak moo nekk ci xët u njëkku L'As Quotidien. Journal bi ne dajaloo ko njabootuk libéral yi daal, président Abdoulaye Wade moo ko téye. Vox Populi ne moo téye itam coalition Wàllu Sénégal. Yéenekaay bi ne te nag ñoom waa Wàllu nee na dañuy wëy di ànd ak Yewwi ca Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma. Le Quotidien ne ñoom waa Yewwi bëri na ci ñoom ñoo xam ne jànkonte nanu fi mu toll ak li ñu duppee cumul de mandat, muy boole ñaari poste, muy Barthélémy Dias mi maire bu Ndakaaru, Birame Souleye Diop gi fi nekk ak i alliéem seen taxawaay bi weesu ci élection taxul ñu nar a am taxawaay bu rëy ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Direct ni yéenekaay bi ne ñoom it ba fii seenu bokkaat ci ay élection dara leeragu ca. Li leer te wóor moo di mandat président Conseil constitutionnel jeex na. Si du Quotidien ne président Conseil constitutionnel Papa Oumar Sakho la tudd, waaye nag li ëlëm ñëpp moo di ne ba fii ab mandaam jeex na te ba tey kenn bàyyeegu ko mu dem à la traite. Ku bàyyiwul yàq boo à la traité di nga sonn. Journal Bés Bi Le Jour moo ci def gëstu bu yaatu, jox ci itam kàddu gi ñu bari, ku nekk di wax sa njàmbat. Lu def waxu lu aay di njàmbat. Les Échos ne topp kaa moo ngi tas dëkk bi. Journal bi ne ay groupe WhatsApp lay doon, yàq nañ ci ku nekk, tas nañ ci itam ay sëy. Les Échos dolli ci ne jamono ji groupe topp kaa bi yëngal Sénégal, ni ko seeni borom tudde mooy kaay ma dee la lu ñu dul sikki sàkka.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.